Waa mbokk yi, asalaamaaleykum, nuyu leen, ziar leen. Yéen a ngi jàkkaarloo ni Moustapha Mbaye ak Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, ñi nga xam si ni ñooy artistes yu mag yi fii ci Bawol. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di bàyyi xel saa su ne. Waaye nag na ngeen xam ne lépp luñ mën di am ci àdduna, askan wi moo leen ko gënal. Tey jii nag seen toogaay bu ñu ko gisee xam ni dafa am benn étudiant boo xam si ni dafa tawat. Wax dëgg Yàlla, moom la ñuy ñaanal ndimbal, ndax ñëpp xam ne jeunesse mooy am réew, te jeunesse nag dañ leen war a bàyyi xel ci réew mi. Moo tax Moustapha Mbaye ak Cheikh Abdou Nougoum Nougoum toog ngir di ko ñaanal ndimbal. Moustapha Mbaye, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki Sénégal, bokki àdduna, diaspora beeg ñëpp. Mbay Sapar Sapar ak Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, sama rak, sama xarit. Lii ñuy bëgg a wax nag, dan moo ko envoyé démb ndeysaan. Ki moo ko envoyé nag Pape Modou la tudd, ab étudiant la. Ni ma kat yéen nit ñaa ngi leen di déglu, te kii sunu collègue la boo xam ni dafa feebar, ñu koy sàkkul ndimbal. Boobu ba léegi nag ñoo ngi ci, waaye comme que yéen nit ñaa ngi leen di déglu, ñu bëggoon ngeen wax ci, ndax seen làmmiñ mooy gën a jot suñu làmmiñ. Moo tax ñu bëgg képp koo xam ni Yàlla dénk na la xéewal, ndax suñu borom bu fekkee da ngay dépassé 1000, mu jox la 2000 laa séddale loo. Kon ma bëgg képp ko gis vidéo bi, boo ci mën a jàpp te Yàlla rek tax, ndax dafa war a faju ji France te doole matewu ko. Moo waral ñu koy sàkkul ndimbal. Képp ku gis vidéo bi daal, ñu ngi la ci wax, Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, sama xarit.
Waaw, macha Allah, Babacar Mbaye sama xarit. Waaw, ku gis suñu toogaay bi xam ne tey triste nañ lool. Ndax am réew am njàng koy ak jeunesse. Te kii Yàlla dogal mu jàng ba am bagam doon étudiant. Yàlla dogal ab ndog dal ko. Wallaay naa si bi ñu gisee photo yi avant ak après, suñu yaram dafa daw.
Te Médecine lay suivre quoi.
Waaw, te médecine lay suivre.
Te kooku bu wéree mën naa fajaat
Mën naa faj leneen ak leneen.
Macha Allah.
Tey nag dafa am lu xew Sénégal loo xamante si nii bu ma sañoon ñu waxtaan ci. Mooy nan bàyyi bu nit faatoo ñuy jënd nag yi dëj yi, te ba mu feebaree jëndoon ordonnance. Li ko war a faj bari na lool, seer. Bu fekkoon suñu poos mën na ko, duñ dégg suñu làmmiñ, suñu poos lañu yëkkat jox ko. Ndax jeunesse la, tey mën naa jëriñ réew mi leneen ak leneen. Te jàng na ba am bagam, ànd ak ay nawleem. Te boo gisee photo mi avant moo feebar ak bi mu feebaree, sa àdduna yëpp day tukki. Te ñun ñii yëpp dundu gu sotteegul la, lu ne xaj na ci. Ndaxte dundu gu sotteegul moom bëccëgu koor la, juub weesagul, fekk deewagul. Kon nañ ko taxawal ñi nga xamante ne Yàlla dénk na leen koom-koom ci àdduna, ak ñi nga xam ne connaissance bi mën naa yaatu ban yóbbu ko ci ñi nga xam ne mën nañ ko jàppale. Ku jot ci vidéo bi te mënoo joxe xéwal itam, jëlal vidéo bi partagé ko, ba ñu ko war a dégg dégg ko, ñu jàppale ko, ndax xale la te am nañu yaakaar ci ginnaawam. Te nu moytandi ko nag, bu nit feebaree duñ ko faj, te bu gaañoo jënd nagu dëj bi. Mett na lool ndax xale la, waaye bu ngeen gisee photo yi, wóor na Alxuraan seen yaram dana daw. Xam naa du ñàkk ni incha Allah vidéo bi danañ fexe ba def ci numéro bi nga xam ne ku koy jàppale wala ku ci bëgg ay leeral dañ ci jot. Boo composé numéro rek, boo ci wootee dañ la wuyu, boo ci vocal danañ la tontu. Waaye metti na, ñu ngi ci sàkku ndimbal ci ñëpp. Man ak Mbay nag, wax dëgg Yàlla, Mbay xol bi daa gaaw a fees, dafa triste, moo tax wax ji bëriwul ci côté bi.
Dëgg la.
Waaye wallaay lancim lii koo gis sa yaram daw. Am nañ ñoo xamante ne lu ñu mett la, ndax bu jote woon suñuy poos ñoo koy fajal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaye comme sunu laam ñu xëy na am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee danañ xool lu Mbay Sapar Sapar wax wala lu Cheikh Abdou Nougoum Nougoum wax. Kon faaw ñu nit li nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk muy sunu làmmiñ yi, comme moom la ñu woddoo, saaw ñu koy woddoo, ndax buñ noppee dañuy rafle. Loolu moo tax ñu sàkku ci ñëpp ndimbal. Xeebuñ kenn, yéesuñ kenn, lu waay mën na ko def. Ndax xale la te jàng na ba nga xamante si daa waroon di faj ay nawleem. Kon bu ko lii dalee, nañ ko taxawal te xam ne mën naa jëriñ réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baax na, jërëjëf sëñ Mbaye.
Waaw, comme ni ko Cheikh Abdou waxee, képp koo xam daal am nga yéene dimbali ko, numéro bi daw ci vidéo bi, boo ci wootee da nga ci am renseignement yu leer. Kon ñoo ngi ci woon ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñëpp, maanaam ku yor 100, ku yor 200, ku yor 1000, ku yor 10,000, lu ci waay man daal xaaruñu ci kenn. Man ak Cheikh Abdou mii nag yor nañ 400 fii nu toog, ndax loolu la ñu Yàlla dénk. Danañ ko dugal léegi ci Orange Money bi. Képp kuñ ci fekk it ñoo ngi la ci xaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba léegi ngir indi ci yeneen kaaraange, numéro téléphone bi bala nga ci dugal xaalis, na nga ci woote ba pare.
Na nga ci woote.
Parce que c'est pas sûr ñu jël vidéo bi bind ci beneen numéro boo xam ne numéro am. Kon ngir Yàlla, képp koo xam si nii gis nga numéro bi, woote ci bala nga ci def xaalis bi.
Voilà.
Wala it bokk danañ jël vidéo bi monté ci photo spécial jë ngeen gis jëmmam ba léegi numéro yi ne ci, pour mu gën a am yeneen qualité ak yeneen kaaraange yu ci am. Jërë ngeen jëf.